Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Pape Alé Niang da daan wax ne fen du bejjaaw. Ndongoloo ñëw ne weddi du ragal, setal sa der la. Patriotes yi ñëw ne ku fenal président Ousmane Sonko midi, ñu tontu la midi 5, dajji kàcc. Kon Rokhaya Fall, Modou Fall, yëf yi yàgg na, mais dañoo përeegut ci yow, ndax dama jàpp ne sax yow dana la war a ciix yóbbu ca kaso ba, parce que da ngaa jël ab parti politique, jël ay nit di leen dóor ci kaw xeet. Te loolu dañ koy leeral ndax kalaasu Modou gi danoo dangereux. Waaw, danoo dangereux, ay saytaane lan, ay jaxasekat lan. Te moo tax ma bëgg leen a tegal Moustapha Guèye, di géwalu président Ousmane Sonko, waaye di géwalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xam ne ba ñuy ànd du tey. Ba président Ousmane Sonko di ñëw ca Vabia ca Daaru Muxti, moom la àndalool. Mu nekk ku diiñ, nekk ku am fulla, nekk ku am fayda. Fépp foo xamante si nii président Ousmane Sonko ma nga fa, wala président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, buy dem Touba ñooy ànd, buy dem Tivaouane ñooy ànd, buy dem Ndiassane ñooy ànd. Mu nekk ab géwél bu feer ci li mu doon. Ñu def lu rëy ci projet bi. Loolu nag ku mel ni Modou Fall su ñëwee bëgg a jël ñooñu tay leen ci kaw patriote yi, ñun dañ koy weddi teg ko fële. Waaye le président Ousmane Sonko moo gore. Déggal li Moustapha Guèye wax ci maanaam ci nin ànde, ci nim ko téyee, ci nim ko jàppalee, ci nim ko taxawoo, nga xam ne kooku du stigmatisé. Kon yéen ñi naan ana géwélu président Ousmane Sonko, déglu leen Moustapha Guèye, bismillah.
Xam nga place bi lu ko waral mooy ànd ak gor su dul fàtte ak gor su gore ak gor su fonk kàddoom. Gor su dul gore su fonk kàddoom, su gore su fonk kàddoom mooy kan? Mooy premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Gis nga nit looy ñee ci xabanu jàmbur, boo ko defee ci sa sëll mu toll.
Waxaatal loolu.
Looy ñee ci xabanu jàmbur la woon rek, boo ko defee ci sa sëll, saw xaban toll ni moom.
boo ko defee sa sëll Chet.
Sa sëll woowu dana toll ni xabanu jàmbur.
Kon la ngay wuti ci mbedd mi mu ne ci biir kër gi.
Mais loolu mooy doxinu kilifa gi. Maanaam lépp loo xam ne nekk na ci wetam tey, moo xam xale la, moo xam mag la, ku mën a doon rek, taxawu na la ba tey lépp lu ñu jàppoon ni diw rek ko fa mën a féete, am na ñu ko fa féete te ñooñu moo leen créé. Kenn mësu leen a gis fenn ñu def lu mel noonu lu ci wetam moom président Ousmane Sonko. Loolu nag ma di ci sant bu baax ñu ko Yàlla jaarale ci ñoom. Maa ngi ci dellusiwaat ci sama sëriñ, suñu xarit, maag yow, Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké.
Ndeysaan.
Moom
Ca ku baax.
Ñun bu ñu xamee président Ousmane Sonko, jëmmam la, ndax ñun ci biir këram lañ yaroo, muy suñu ndijaay, di suñu baay, di suñu lépp. Ndax wax naa la léegi, mook Serigne Moustapha Absa, 1972 la ko bàyyi Cheikh di jox sëñ Moustapha Absa. Kon ñun sëñ Abdou ñu defal lépp. Président Ousmane Sonko wóolu ko, doyloo ko, nettali na ko ci émission bi ngeen def, muy fàttaliku 2015 jàpp 2016, màggal Touba gi président, màggal Daaru gi président njëkk a ñëw këram, te fekk imam Dame Ndiaye mu toog, mu ànd ak ku ñuy wax sëñ Mbacke Lo, mooy directeur CROUS bu Thiès. Ñu nit ñu di ko gis ci wetam, waaye lañ koy gis lépp itam ñu nekk ci wetu sëriñ bi toog ba bés sëñ bi jàpp sama loxo. Moustapha, ma ne ko Mbacke, mu ne ma kaay àndal maag sama taalibe bi, sama xarit bi, sama lépp.
Moom sëñ Abdou Mbacke mu sëñ Cheikh Khady moom maam Thierno Birahim, sëriñu projet bi, moo def loolu.
Moo def loolu. Ni ma kat gis naa ne suñ borom moom bokk na ci ñi ma njëkk a découvrir ci wàllu communication, am na lu la ci suñ borom may, bëgg naa fu mu jëmati nga àndal.
Moom sëñ bi wax loolu.
Moom sëñ bi wax loolu. Ma ne ko Mbàkke, noo ko bëggee? Boo ma ko mayoon sax ma dem toog këram, dootuma fa jóg. Ma fas yéene fu mu gestoo gis ma. 2018 mu ñëw vacances agricole patriotique, muy VAP bi mu doon def. Bi mu ñëwee, ma ànd ak président, ñu dem ci tool yi fu ñuy wax Gel, dem ñaari Dakar def ay communication, dana feeñ ci biir image yi sax. Yow yëpp xam nga ko yow.
Booba jotaguñu réew mi.
Booba jotaguñu réew mi. Booba jotaguñu réew mi. Ñu ànd ci, mu ñëwaat ay yoon yoo xam ne bu ñëwee ci xalif bi. Booba nag ma wax la benn affaire, booba waxal président Ousmane Sonko yomb.
Ci jamono jooju.
Danañ la xupp, danañ la xëpp, danañ la xañ.
Ñett yu garaaw ko: xupp la, xëpp la, xañ la.
Xañ la loo xam ne sab cër la. Man daanaa dox ci dëkk bii ma dëkk, waxal président Ousmane Sonko pare ci kanamu xalif bi.
Image yi dañ ko gis. Su ma ko mosaan a waxal ba noppi, malgré que ni booba moom projet bi joxe xaalis ni bokk ci ngëm-ngëm nga koy defee, te loolu yombul woon ci géwél yi de. Ngëm-ngëm nga koy defee, te boo noppee dina la xañ cër yoo xam ne jàppoon nga ni yii cër waroo ko mën a ñàkk mukk. Daanaa wax ba pare nit daani moom bu waxatul Daaru Muxti mu doy, ginnaaw léegi Ousmane Sonko lay àndal, Daaru Muxti sax dootu fi téye micro.
Looy wax ni?
Koo xam ni tey nii ma la xamee laa ko xamee, cër bu ma ko joxoon dama ko doon. Te bu président ñëwee damay jàpp ci loxo ni ko nuyoo ak moom. Wax muy dégg mu xam ni yàlla bu rëddee nga effacé, mu effacé la rëdd. Loolu lépp ñuy jànkoonteeg moom, waaye ma dëggoo kàddu yi koo xam ni nag mooy Serigne Cheikh Abdou Mbacké.
Ca
Kooku dinaa ñëwaat ci moom. Waaye ñuy dox tuuti ba 2019 jàpp 2020 mu ñëwaat fi, ñëw na fi ay yoon, ñëw na seet sëñ Abdourahmane, ñëw na jaale si ko, ñëw na jaale si sëñ Mame Thierno Mbaye Cheikh Khady, ñëw fi ay màggal Daaru Moxti. Am bis boo xam ne bi ma waxalee président Ousmane Sonko nekk mi ngi may bàyyi xel ba noppi mu yëg ci kaw kër sëñ Abdou ci néegu boppam bi.
Moom premier ministre.
Moom premier ministre woolu ma. Yàlla def na ne keroog ba may dem sama nijaay ji la àndal, Moustapha Fall mi, man président Ousmane Sonko, Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable ak sëñ Danu Mbaye Cheikh Khady. Président ni Serigne Cheikh Moustapha mi yow laa ko dénk, sëñ Cheikh Thioro.
Moom président.
Moom
wax ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député.
Honorable député, vice président assemblée nationale, ni ko Moustapha mi yow laa ko dénk, na nga ma ko topp tool fu ñuy demati mbiram lépp a ngi noonu ci loxo, ndax dafa am lu ñu war a ànd. Sëñ Dan sa xarit ak
Sëñ Dan, waaw, ñu ngi koy nuyu ba sëñ
seere Moustapha Fall ngi ci biir néeg bi, ma ne ko fas naa ko yéene incha allah, may fépp fu mu nekk danaa ànd ak yow. Kilifa gi téema fasanteeg man kóllëre, te xam naa ni moom gaawut a dugganteeg nit. Li ñu ànd lépp ci ay jataay xëy na am na lu mu doon xool, waaye jàpp naa ni du benn qualité bu ma jàppee loolu daal sëriñ bi ñu boole mu téye ma ci loolu. Man it ma ànd ak moom, muy nit ku gore, ku neex àndal, koo xam ni kàddu yu démbam mooy kàddu yu teyam. Waaye nag dama ko waxoon ni ko Serigne Cheikh mi nga ma dénk nag, fi nga ma dénkaane far ma fa bàyyi.
Sëñ Cheikh Thioro.
Waaw, bàyyi ma foofu ci sëñ Cheikh, boo ma soxlaa woo ma, boo noppee bàyyiwaat ma ak sëñ Cheikh, ndax sëñ Cheikh kuñ ko dénkul itam bëgg nga ñu dénk la ko. Nit ku gore, nit ku baax, ku sonn ci projet bi, ku am mérite, ku mën a taxawul président Ousmane Sonko ay nitam ci alal, ci jëf ak ci jot ak ci taxawaay bu mat sëkk.